Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Seen sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbaleex yi gonjox moox la li xew ci riimas kon sunu gaal. Yëgle kaay gi neema ji jamono sool baykat yu bare bari yoo dem gerte nga fay fekk mbaa dugub. Yëgle kaay gi naan maan ba ci ñebbe sax kay mbaa ñëm bi. Lefe yëgle kaay ni ma dëgg la, waaye ñaar ñii nga xamante ni ña nga fekk baax fa Fatick, seen tool ban fa demee fekkunu fa lool de, xamalun fa fekk 80 grammes de chanvre indien, yamba, simokali books wópp pop. Ma ni ñaari diire lañ ci jot a jàpp. Yëgle kaay gi naan man waaj ñi ndax dañ ko doon bayam, dañ ko fa doon denc, lu ci am ba des daal ngoy nañu leen ak 80 kilogrammes yamba. Cey jomaay, cey jomaay. Les ko yëgle kaay naan man jomaay mi kay waccul dara. Moom jomaay ci jëmi boppam ma ngay fuye nag di saytu Macky Sall ak Moussa Fall. Ubbil yéene kaay bi, moom jomaay ca gendarmerie ma ngay amal aw enquête nag. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye aw si aw contrat woo xamante ne 78,7 milliards la pour la gendarmerie. Tey sunu njiit yu yees yi, ñoom li ñu jàpp kat mooy manque de transparence dëgg moo am ci gestion de ce marché, ci marché bu ni mel, maanaam mbir ma leerul, wëlbati ak détourné alalu moomeelu réew mi. Yëgle kaay gi naan man deniers publics. Ubbil yéene kaay bi, kanu koy toppe kooko Jéegi Jóob lay wuyoo. Moom ci jëmi boppam 30 millions la. Jéegi Jóob gën naa dugg. Jéegi Jóob kay nee na sëmbax ca mbir ma. Yëgle kaay gi naan man fournisseurs yi ci jëmi boppam ñoo ko yoole yoole. Fournisseurs yi ci jëmi boppam ñoo dëggal ne am nañ jokkalante xaalis seen diggante ki nga xamante ne moo di Jéegi Jóob. Placé neen ko garde à vue. Ma ni bu watuwul ni ki tey ji des na ko def li nga xamante ni moo di defeere. Tey ji la di bés bi nga xamante ni moom la ñu jagleel li nga xamante ni moo di gis-gis ci réewum askanu sunu gaal. Enquête yëgle kaay naan man ginnaaw bu ñu saytoo def sunu enquête, li ñu nemmeeku ci réew mi, ñi nga xamante ne amuñu gis-gis bu leer, maanaam ñoom mënuñoo xool, ñu leen di woowee ay silmaxa gumba. Yëgle kaay gi naan man am na ci réew mi de, dëgg it am na fi kay, lu tolloog 165 000 personnes laa la wax, ñoom la seen ay bët neexul, ñoo silmaxa ci réew mi askanu sunu gaal gi. Ba nëgë ni fii may waxee yow, ci réew mi askanu sunu gaal gi am na ñu amagul courant. Tribune yëgle kaay naan man projet ba di projet d'électrification dafa mel ni fi mu toll ni des koo dakkal, des koo ajandi. Ak lu ma la man di xamal mooy ci côté nord gi ci jëmi boppam lu tolloog 1600 localité amaguñu li nga xamante ne moo di courant. Nay leer bés bi la jour. Yëgle kaay naan man li leer ba leer mooy train express bi lee ni muy tardé ak ni mu ñàkke ab clim, mooy li nga xamante ne ñoo ci dugg dañuy ëpp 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 ba sonn bay commencé étouffé. Yëgle kaay gi naan man ñii di sonn bay s'évanouir, alerte yi di multiple pour éviter le pire. Waaye jëruñ ju ñu dénk wàllum dem ak dikk nag interpellé nañ ko ci mbir mu nu mel. Kon ne ña fay dugg ak ña ko yor ci pression dëgg la ñu ne. Si di quotidien yëgle kaay naan man ña nekk ci pression moo di waa campus ci jëmi boppam. Njàng mu kawe mi, université. Yëgle kaay gi naan man subvention ba ñuy jox kuddu laax. Ubbil yéene kaay, bu daaw ak ren du benn. État subvention bi nga xamante ni moom la joxoon kuddu daaw ci régime mu Macky Sall ba ak bu ren bi du benn. Si du quotidien yëgle kaay naan man dañ ko wàññi de, wàññi bu baax sax kay. Kaay ma xamal la, 30 milliards yu teg 173 millions francs CFA la ñu joxe woon ci 2023 gi ci régime ba dem bi le régime bi fi ne. Yëgle kaay gi naan man ci 2024 bi 20 milliards 573 millions la ñu joxe comme subvention. Waa campus bi nag jàpp ni buñ watuwul mbir mu ne mel dina indi ay jafe-jafe ci wàllum finance ci biir, dinañ fi am nag risque de tension budgétaire. Leve yëgle kaay naan man bëgg bég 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 bay ree war nañu ndax li ñu bëggoon ci pétrole bi am nañ ko. Ubbil yéene kaay bi, pétrole du Sénégal, objectif bi ñu bëgg mooy bis bu Yàlla sàkk ñu mën a am 100 000 bërigoy pétrole. Leve yëgle kaay ni ma loola antu na, mën naa ne. Le Témoin quotidien yëgle kaay woon ñu nataalu Barthélémy Dias mu bég bay ree, nataalu Sonko mu bég a bég a bég bay kontaan di ree. Yëgle kaay gi naan man seen mbokk yeeg dëkkandoo yi ak seeni xarit ñëpp kontaan ci mën a bokk gi nga xamante ni moom lañu mën a bokk ci élection yi législative yi nu jëm. Dégg honorable député Barthélémy Dias borom Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Yëgle kaay gi naan man recours ba nga xamante ni moom la ñu dugaloon ngir gargal ko des ko rejeté. Yëgle kaay gi naan man Ousmane Sonko te borom ci kicoor Ousmane Sonko premier ministre laa la wax, recours ba nga xamante ni moom la ñu dugaloon ngir gargal ko des ko rejeté. Takk Wàllu Sénégal yëgle kaay gi naan man ñoo dugaloon recours bi ci Ousmane Sonko ni ko mënoo bokk. Ubbil yéene kaay bi, rejeté nañ ko. Ànd liggéey sunu réew yëgle kaay gi naan man ñoom it gañu dugaloon ci Barthélémy Dias ni ko mënoo bokk ndax mbirum Ndiaga Diouf ba rejeté nañ ko. Les Échos yëgle kaay naan man li ma gis nii nag musuma koo gis ci réew mi askanu sunu gaal. Kaay ma soutenir la, kaay ma jàppale la, nga lànk ni nangu àndoo ak man, surtout ay élection. Yëgle kaay gi naan man Mame Diarra Fam ci jëmi boppam moo jóg ni day ànd ak Pastef. Waa Pastef bu ginnaaw raay noor jóg ni ko mukk, yow sa soutenir dañ koo soxlawul, sa ànd ak ñun dañ koo soxlawul, soxlawul sak souffle mbaa sak tàccu, soxlawul Doy na te naan ko yow kaay ma xamal la say pexe bu juboon dëgg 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 dëgg, élection du am ci réewum askanu sunu gaal. Yow bi ñuy waaj a voté, loo ñuy wax fii dang ñoo jiñ ni dañoo attaqué sa kër. Fàtte dafay xaj yaa ni dañ la attaqué ki jësi ay xeer, ay cocktail molotov, du yaa ko wax. Yow sa pexe bu juban du nu falu. Eh waaye ndaw Samba tax ñu naan ko Maam Jaara Fam bëggunu la, àndu ñook yow, soxlawun sa ndimbal. Bu fi nekk mukk naan da ngay battre campagne ngir Ousmane Sonko ak Pastef, soxlawunu. Ci jamono ji nga xamante ne Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias war nañoo laale, yëgle kaay gi naan man waa APR mayuñu dara Amadou Ba. Lépp loo xalaat ña ngi ko koy yàq ñoom waa APR ak waa AFP. Dem nañ ba naan ko manque de sincérité, le jeu de trouble ak tricherie moom lañ nemmeeku ci coalition Jàmm ak Njëriñ bi lee. Tey moom Amadou Ba, Awa Diallo moo ko nekkal fa Gosaas. Yëgle kaay gi naan man Amadou Ba ci jëmi boppam nekkal fa ki nga xamante ni moo di Pastef jeune la. Yëgle kaay gi naan man Adama Diallo nekkal fa Ànd Nawle ca Gosaas, grand contre petit. Baba Cuuna nga fa. Yëgle kaay gi naan man Madiagne Seck ak Alpha Diagne ñëpp nga fa. Le président du conseil départemental de Gossas, maître Moussa Kouati, yëgle kaay gi naan man moom ci jëmmi boppam 1 100 000 la fa séenee yëkkati, jagleel ko ñaari équipe yi nga xamante ne ñooy final ci final départemental bi ca Mbar. Yëgle kaay gi nee ma cadet yi dinañ am 500 000. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la waa ODCAV sax subvention am nañ ko 500 000. Ëpp équipe bu ci masa participer bu ne ca tournoi ba, yëgle kaay gi naan man dina am 100 000 ci président conseil départemental maître Kouyaté, l'homme social. Lii lu mu ni ma xanaa bëgg a jàppale askan wi, askanu sunu gaal, sunu gaynde yi ni ki tey ji la ñu fas yéene laaleeg Malawi. Yëgle kaay gi naan man ay waay Papa Thiaw, Papa Thiaw, baptême de gazon ci stade Abdoulaye Wade nga war a fas yéene wone sa bopp de. Papa Thiaw, sa match bu njëkk ana looy teg gan système? Mu ni bàyyil bañ dem ca terrain ba, ñëpp dinañ ko xam. Ey Papa Thiaw, Sénégal ñëpp a ngi lay xaar. Ey Papa Thiaw, ak lu mën a xew indil système bu la Sénégalais yi di nawe. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Daa am lu ma jaaxal ci dëkk bi daal, bu damay dox di daje ak ay nit, ku ma dajeel ku ne rek mu ne man maay député, man lañ war a def député ci parti nangam sangam, man lañ investir. Xanaa ñëpp ay député lañu? Question la rek. Kon nag yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci topp geeg déglu gi ak teewlu gi nga xamante ni yéen nga ñuy bàyyi xel ci revue de presse bi. Macha Allah, kontaan nañ ci yéen ñi ñuy teewlu ñëpp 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 ñëpp. Waaye démb de kaa bi ñu indi gis ngeen ko, kaa bi daal, kaa bi daa danse kaaw démb bi moom. Ba léegi ni gars yi ñu ngi naan ma Fall Damel kaa bi nu mu mujjee. En tout cas daal ndaw si def loolu doomi wujjam te ñu tuddee ko femme bi sax ci jëm boppam wax na, moom nee na du baale. Waaw, femme bi Ami la tudd, ki ko def Ami la tudd, mais ndaw si nga xamante ni moom lañu ko def doomam, moom nee na papa, jëkkër ji papa la tudd. Nee na même papa bu baalee sax man dama dul baale, man du ma baale, parce que imagineel taawam, benn doom bu jigéen bi Yàlla may ko ko mu di ab taawam, ku sëy ci kër ba Yàlla may la doom, doom ji ngay am yaakaar ci moom mu am at ak 2 weer jëm ñetteel bi weeram, nga mën ni ko te ngaañ jël def nii nga ko def nii. Xam nga lii nag lii c'est trop quand même, c'est trop, c'est trop, c'est pas joli, rafetul. C'est-à-dire même boo baalee sax Yàlla est-ce que dina baale ci lii? Lii c'est autre chose. Yàlla nag bari na yërmande, waaye lii dafa doy waar. Xale bu ndaw bu xamul dara moomin nga def ko nii, waaw, c'est autre chose. Waaye lii kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Man Sénégal xawma jeen jikko la ñu am rek. Sëñ Abdou Salaam faaw nga def ci ay tegtal ak jàmm. Cheikh Bamba ñi ngi ñaan ci sama waaye bopp ji lii di nga ci ñaan. Sëñ Abdou Aziz Seck Thiabé def ci ay waxtaan, ay ñaan moom it. Ah, lii faaw mënta ñàkk, mënta ñàkk. Bàjjan xuja di nga ci wax yow itam. Mbokk xarit dëkkandoo yi ñëpp, waaw, mbir maa ngi noonu. À vos claviers ci commentaire yi. Waaw, équipe nationale bi di day football tey. Papa Thiaw de nee daal li mu bëgg a teg nan bàyyi bañ dem ca terrain ba. À 19 heures, ah, lépp dina leer. Kon gars yi ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax. Maa ko diggee, maa ne ko commentaire ma tudd saw tur, kon faaw ma tudd turu mboole seen ku commentaire rek. Daal leen ci jaajëfal yéen ñëpp rek, yéen ñëpp. Waa waay yow bàyyi ma digga deg bor la moom, digga moom bor bu wér a wér la. Kon nag ma Maysa maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee Maysa Sakho aussi tamit maa ngi koy bëggee. Nee na ma maa ngi ca Kaolack, fa laa dëkk, waaye dama lay déglu. Abdou Kane maa ngi lay bëggee, Abdoulahad Diop ñoom, Pulo sama xarit la, ma Njaay dem ñoom, Baaba Mil ñëpp, Fatoumata Bintu Diallo ñoom, ah Bouré Ñing, Bouré Ñing maa ngi koy bëggee, damay déglu. Issa Dangoura, Ousmane Samb maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ami Jabaay sama yaay la.
Binta Sarr ñoom, Cheikh Omar Diop ñoom, ñëpp rek. Ah, Ana Puy ñoom, Astou Puy ñoom, Khady Puy ñoom, Keba Dia ñoom, Mor Seck, El Hadj Ba, ñoom ñëpp nañu may déglu. Lamine Touré, Salif Fan, Ibra Fati sama xarit la, macha Allah, macha Allah. Ibra Fati, man kontaan naa ci yow. Waaw, aywa ndox samba. Ah, nee na ma macha Allah monsieur Fall, yow kii bëggal sama yaay, kii bëggal sama xol. Waaw, déglu ko, mu ne ma sama xol sax sedd na ci yow laay wax, yaa man li ngay def, macha Allah. Ah waay, lii neexul, lii neexul. Nee na au lieu mu ni sama xol, nee na sunu xol lay wax, yaa mën li ngay def. Merci beaucoup El Hadj Ngom. Waaw, ah, maa ngi lay bëggee. Maam Jaara Gueye mi ngi nii commenté na, Issa Dangoura, Medoune Diop ñoom dañoo commenté, Cheikh Wade ñoom ñii commenté na, Michel Tine ñoom, Saliou Espagne sama xarit yi, Maysa, ah, ñoom ñëpp, Marie Gueye, waaw góor waay. Ah, Modou Jaxate, Modou Sarr Jaxate ca pirum ndëri, maa ngi koy nuyu, sama xarit la, sama nit la. Waaw, ak sama benn grand frère boo xamante ni groupe Boss la bokk, Cheikh Sarr, je pense bien, moom it damay déglu ndeysaan. Maa ngi koy biggee, di bigge bu baax a baax. Baawo mbay baawo nee na ma boo nuyootee Mamour nuyu ma lu ci waay man. Nee na nag waaye moom li muy laaj mooy ndax góor ñi du ñu yem ci benn jabar, ndax kaa bi wax na dëgg. Ah, segam boo yoree ñaari jabar doo ko mën a contrôler moom, est-ce que yor benn da du gën? Ah, Modou Laye bi 1 ak 2, sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Dame Kunta, Modou Saw Diaw aussi maa ngi koy biggee bu baax a baax. Modou Laye bi, waaw, amal jàmm. Aliou Lo maa ngi koy biggee bu baax a baax, di biggee Layine Seck. Ah, may sax sama xarit la. Baye Modou Yadd sama nit la. Ah, Sam Seck, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, kon ñu joxante dig daje ba suba. Mbokk yi, xalaas maa waaru di ab émission boo xamante ni nag des koy def ngir rek di def ay joxe ay fait comme ku am problème wala ku am cas boo bëgg a partager ak ñun, moo xam lu neex la wala lu naqari wala lu la def, lu mu mën a doon rek, dañu koy envoyé audio bi ci 78 453 48 86, ñu waxtaane ko. Jërë ngeen jëf.